Ma boo kiyee ba pare tourner tourner. Grégoire, tu nous remets ça, mais cette fois-ci chante.
Waaw.
Man kese mën naa la xool wala man bu jarul ma la xool. Waaw, man mën naa la xool. Léegi ñii ñëpp tourné nañ. Booy tourné leen waaye jàpp si waay, tourné tourné rek, c'est bon. Tourné ma ko, merci. Booy tourné tourné. Grégoire, remets la chanson. Cette fois elle va chanter, chante.
Waaw.
Mën nañ tàggoo comme que nii la demee, kenn xoolu la de, yaa fi nekk naan on rek di onk, kenn xamul lan ngay onk. On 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 ba musique bi jeex ci on xeer on mooy lan? Yow ñii xel xool la man maa nga ni.
Jërëjëf.
Mais nañu may ma jooy tuuti.
Bul jooy.
Xol bee rafet.
Thiat, bul yàq émission bi, dañuy soog a commencé.
Commencé gul.
Dimbali ma rek, bul yàq émission bi. Bu leen yàq émission bi waaye dañuy soog a commencé.
Xam ngeen xale bi fan yee passé indi woon naa ko fi quoi, yaakaar naa ne xam ngeen ko yéen ñëpp. Kii jot na nag vraiment kilifa diine yi wax si moom quoi. Comme ay mbokam ñoom ñoo ngi koy bàyyi quoi, moom mu ngi amerde Sénégalais yi, mu ngi ñuy fatt ak non. Ah.
Non.
Sénégal daal, Sénégal daal, Sénégal daal. Yàlla baax na, Yàlla baax na. Comme moom ay mbokkam nanguwuñ ko téye. Non, jot na nag kilifa diine yi wax si quoi, wax si lii, parce que lii ça commence de mu ngi may affaire bi mu ngi may commencé dépasser quoi.
Wa rahmatullahi taala barakaatu. Nuyuma kenn sax, wallahi wal xuraan. Macky Sall lii ku ko waxut joxoñ ko. Président Macky Sall, yow lañ waxal. Dëkk bi mi ngi tàng jër di tàkk fu ne, nit ñaa nga fay def na ko sur noonu, di sànni ay xeer ak di def ay lakaramu si nag loolu dugg ci. Li ko waral nag, Macky Sall yow la. Nguur gu dul jeex amul, nguur gu Yàlla suñu borom dong dul jeex. Macky, ngir jëmmi Yàlla yonente bi, loxo yi la daan tàcc. Suñu demee bay sànni xeer wala ngaa xoolaat sa bopp. Te jamono ji ñu toll doonul ne booy Sonko yi dong ñooy xeex de. Xam nga bu njëkkoon dañuy wax naan booy Sonko yi ñooy yàq dëkk bi, ñoo def. Du booy Sonko yi, ndax li ngay def nii, ñi même ñi ànd ak yow di politique, li ngay def arrangé wu leen, doonu dëgg, doonu yoon, te mer nañ ci bay bëgg a dee. Ndax benn Anta Babacar Ngom génn na di wax, Pape Djibril Fall génn na di wax, ndax mënoo taxaw nga ne leen yeewu sa jëm parrainage yi mat na, ñoom bokk nañ, ñu waaj def li ñu war a def lépp, nga xëy xëy ne leen 2024 dañu aj li nga xam ne mooy élection yi. Du dëgg tey, du yoon tey. Barke Serigne Touba Mbacke, wax ji nag maa ko wax, sama engagement yi bopp la. Danoo sonn, danoo tay. Man politique ma, ënd maag ma Samba, ënd maag ma Demba, ënd ma kenn. Nañ organiser li nga xam ne mooy élection yi. Ku Yàlla jox nga war a gañe, gañe nga. Ku wërta gañe, ñu xam ne gañewoo. Bu fekkee ne Amadou Ba nga teg, Yàlla dogal Amadou Ba war a gañe, ñu jox ko mu toog. Bu dul Amadou Ba, keneen ka fa war a toog toog. Sénégal jàppale na nen la. Nen bi nag ni ñu def mooy nan ko mayonnaise, bañ ko omelette, nañ ko omelette bokk. Bu ko defee kenn ku ne jël ci sa wàll. Réew mi amul santu Sall, santu Ñing, sënkut Wàdd. Te histoire Sénégal buñ ko doon wër, buñ limee Abdou Diouf, lim Senghor, lim Abdoulaye Wade, dinañ ci boole Macky Sall. Liggéey nga li nga war a def, def nga ko. Su jeexee da ngay dem, sa moroom ñëw. Foofu la réew mi toll. Dafa am dañoo bëgg a changer. Jabar sax xanaa boo ko yoree 10 at wala lu mën di toll da nga soxla ñaareel. Danoo soxlawu ñaareel, dañoo soxla ñaareel, danoo sonn. Président Macky Sall, dimbale ñu ngir Yàlla ak yonent bi, nga may nu jàmm. Fii lañ jógee Kër Massar jëm ci fi nga xam ne ni mooy fii Fadia. Diggante bi am nañ fi 4 heures de temps ci lan ci VDN bi, boo yaa ngi fa nekk di taal di def lu ne. Coono boobu nga ñu yoreel mett nañu tey, mett nañu ëllëg. Ngir jëm Yàlla yonent bi, Macky nga bàyyi ñu. Ah, tey nag yéegal nañu fi nag moom. La ilaha, maa ngi ñaq sax. Ah, bii de moom bu koy Macky gisee dina lëx dawut waxee nii. Waaw, du ma dem jeel. Ba dara du ma ci fekk. Añ naa niveau bi de. Waaye Macky daal dina ko comprendre. Te Macky sax instant yi dégg naa ni wut Sénégal sécurité internet. Dëgg laay wax rek, waaye Macky man daal dama amatu fit daal. Dëgg dama koy bëgg wax, waaye dama ragal daal. Loolu sama problème. Jeel daal la ñemewut.
Gis nga lëx nii kese la quoi. Gis nga affaire yi méttiwul de. Comme Ibou Ndafa moom dafa yor réewam, yoree ko ci yorinu jaay doore. Am leen seen fulla yéen tamit. Xawma ay influenceur ngeen, xawma ay tiktokeur, am leen fulla. Gis nga nii la, comme moom jaay doole lay def, da ngeen di naxanteeg moom ba wax ko li ngeen ko bëgg a wax. Xam nga neen parfois ngeen gis ma nii may def ay comédie, ay affaires yooyu. Ah, nii kese, lii kese la de. Maanaam Ibou Ndafa, ma xool lii. Ibou Ndafa, il faut nga négocier, maanaam il faut nga naxanteeg moom ba wax ko sa soxla quoi. Affaire bi foofu loolu kese la. Il faut nga naxanteeg moom wax ko sa soxla. Nii kese la. Yow kii nu mu tuddati, lëx-lëx. Ñeneen ñi tamit nañ def comme nii quoi. Comme yéen ay sénégalais ñoo leen di seetaan, sénégalais yi bu ñu soxlaa ngeen jël seen kàddu ngeen waxal leen seen soxla. Nii la. Xam naa ne kaf nga nag ba wax nga li nga bëgg a wax quoi, mais noonu la. Au moins sax après fin bi nga tëjee ko ay reetaan. Gars yi nañu essayer comprendre la rek. Yow l'essentiel kaf nga ba wax li nga bëgg a wax. Nii kese la. Ñeneen ñi nañ def comme yow. Man mi noonu laay def. Man mi damay naxanteeg Ibou Ndafa di kafaale di waxaale sama soxla. Yéen ñi may seetaan xam ngeen loolu. Damay négocier ak moom nii rek, mais Yàlla xam na ne li ma ko dencal ay su ma bañul woon kii ñu jaay ma doole. Kon damay wax ni mu ko sentiree waxee, mais xam nga rek comme réew mi moo amul loi, da ngay naxante rek ba wax li nga bëgg a wax. Moo tax ñi may seetaan ñoom comprendre nañ ma quoi. Ñoom ñu ngi may gis nii maa ngi humour nii, mais xam nañ ne du comédie bi moo ma saf de. Li ma bëgg a wax moo ma gën a ñor, mooy fexe ba wax li ma bëgg a wax. Mais nag comme réew mi moom ay jaay doole moo fi am, da ngay naxante ba wax sa soxla. Voilà, l'essentiel ñi lay déglu nañ xam li nga bëgg a wax. En plus nañ la comprendre quoi, parce que réew mi tamit dafa bari stress. Mu ne leen di leen stress, di leen yokk stress. Il faut nga leen di xaw a retaan loo tuuti, di sërëxalaale say affaire nag, di waxaale sa soxla. Lii kese la. Mais après tout nag na nga xam ne ñun nañuy kaf, ñun ay xale kese lañ. Am na yoo xam ne kenn du si topp xale, da nga siy topp xale après yow da nga ciy da ngay waaye diloo sa bopp. Xale yu ndaw nekk fii di kaf, après ngeen ñëw di leen topp ci kaf yooyu ñuy kaf, di leen indil ay jab yoo xam ne kenn comprendre ko. Da ngeen di xam ne ay xale lañ quoi. Mais comme réew mi neexul, da ngay waxaale, da ngay dàq ginaar mu dem nga waxaale sa soxla. Affaire foofu kese la, foofu man foofu laa ko jàpp de. Man damay kafantu ba wax sama soxla, nekk fii di dof dof lu li may wax nii daf maa ñor, mais damay kaf ba waxaale ko. Voilà, yow comme yow jaay doole nga xam, ah ku wax nga kii nañ foowantu ba wax suñ soxla. Lëx-lëx fi nga ko jàpp foofu, mais dee ko defee nii nag yenn saa yi del wax quoi. Boo pare après nga dugal ci kaf reetaan mu jeex. Ñeneen ñi nañ def comme yow, mais da ngeen toog rek mel ne réew mi seen yoon nekk si quoi. Dee leen wax.
Léegi xam nga ñun ku ñu xam xam ne Cheikh Sidi Mokhtar mooy sunu maam. Waaye ku xam Cheikh Sidi Mokhtar da nga xam ne sunu borom am na lu mu ko mayoon ci xam wàllum xam-xam. Waxuma la ak Cheikh Sidi Mokhtar, waaye Sëriñ Baara mu mag ku ko xam rek xam ne maanaam wàllum asraar kenn dàqu ko fii ci àdduna. Waxuma la ak Sénégal de, àdduna laa lay wax. Waaw, ba tax nag fas gii ñu yor fasu néew kàttan la. Ci Sëriñ Sidi Mokhtar lañ ko jëlee.
Mbàkke, Yàlla yokk ay leer.
Yàlla yokk leeram, ci moom lañ ko jëlee. Fas gi nag képp koo xamante si nii maanaam nor sa kàttan nortu wér, Yàlla xam ne doo ci jot. Waaye képp ku suñu borom dogal nga nar a wér, boo ci jotee ci kàttanu Yàlla ma seede Yàlla, boo ci jotee incha allah rabbi sa kàttan da nga tàqal ko néew kàttan. Te doonut loo xamante si nii maanaam da nga koy takk mu jox la li nga soxla, bu noppee jeex na, déedéet. Maanaam da ngay tàqalu kàttan ci sa néew kàttan, da nga koy tàqal ko ci sa ngiirug dund.
Mais sëñ bi, kon lii ku ko takk maanaam da ngay tàqale ko ak néew kàttan, tële gaaw a daanoog yooyu.
Maanaam képp koo xam ne takk na ko, wàllum néew kàttan da ngay tàqale ko ak moom. Te it li nga bëgg a sëy da nga ko sëy.
Maanaam bu fekkee da nga daan sëy lu toll ak 5 minutes, da nga sëy lu toll ak 20 minutes ba 30 minutes jëm kaw. Moom fas gii nii. Waaw.
Di leen fàttali ne numéro yi affiché mooy numéro sëñ Sall.